Yow mi suivre suñu kër gi di Ndeyu Daara TV, boo bëggee di ànd ak ñun ci mbooleem programme bu ñuy dugal ci kër gi, booy seetaan suñu vidéo YouTube, mbind mu xonk bi ñu bind abonné, teg ci sa baaraam. Boo abonné dafay ñuul, bu ñuulee nag jarul nga koy laalaat, nga xam ni abonné nga. Incha Allahu rabbi, lépp lu ñuy dugal ci kër gi ci suñu programme dinga ci ànd ak ñun, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, dafa mel ni leer na nàññ fa tabarakallahu, ndax wax nga ñu ne doy na ci tedd nga rek ci daraja bi mu am ci diggante arkaan yi, maanaam mbokkam yi, nga ne ma sëti diine yi, muy piliers yi cinq yi, daraja jim fi am mooy dinañ ci nettoyer aljanna. Te aljanna ku ne xam na ne mooy kërug teraanga ga, mooy kërug fay ga. Kër googu Yàlla lépp lu mu sant nit nee na ko boo defee dinaa la fay, te bu ko neexoon nit ki def te du ko fay, ndax moo ko bind, moom ko am si sañ-sañ bu baax a baax. Kon Yàlla kërug teraanga goog nga xam ne moom la xadool jullit ñi, yàlla na Yàlla boole ñu si, yàlla na Yàlla boole ñu si ña jëm, te Yàlla gërëm ñu. Su ko defee wax nga ne ci la ñuy nettoyer bërëb boobu. Wax nga ñu tamit bokk na ci daraja ji mu am, bépp lu ñuy jëfal lu dul Yàlla jëfal nañ ko lépp lu ñuy jëfal Yàlla jëfal nañ ko lu dul Yàlla ba mu des koor. Ndax parce que bu dee sujjóot, sujjóotal nañ ay xërëm, dañu jullil Yàlla. Bu dee aj, am na ñu am seen néeg di ko aj, ay laata ak yenn néeg yooyu, Uzza, yooyu yëpp ay néeg lañ yoo xam ne yéefar yi daan nañ ko wër ngir di fa màggal néeg boobu, ngir jàppee ko muy seen jaamu ak seen toroxlu. Di julli, bu dee julli tamit danañ jullil leneen loo xamante ne ni du Yàlla. Waaye or moom mësu ko gis ñu ne ooral nañ benn mbindeef mu Yàlla bind nit ñu ooral ko, loolu mësta am. Kon moom da cee kii. Te tamit bokk na ci am na solo gi nga wax, mooy bépp jëf mën na sippeeku, waaye koor du sippeeku. Maanaam booy dégg sippeeku mooy lan? Mën nañ la ko saisir, nga def dara am ci loo ci am, ñu supprimer ko. Waa kay, bépp jëf mën nga dem dugal ko. Waa kay, macha Allah, ci kàddu boobu supprimer, dugal sa dara sa benn dossier ba mu fees dell, ni nga koy jëlee supprimer ko, wala nit ñëw nekk sa téléphone sopp ba supprimer ko. Nee na jëf yëpp mën nañ koo supprimer. Kon julli, aj Màkka, saraxeek yu demee noonu, waaye nag koor moom kenn du ko sippi. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne ni kon nekk na lu am njëriñ. Xam naa ne waroon nañ si gën a mën a yaatal, waaye ñu kii ak temps bi. Beneen laaj bi, sëriñ bi, maa hiya xikmatu mina sawmi, maanaam xikma bi nga xamante ne nii moom la koor am, bëggoon nañ daal nga indil ñu ci ay leeral bu baax a baax. Bismillah.
Waaw kañ, jërëjëf sëñ Xasan. Borom xam-xam yi dañuy wax ne li kulli ibadatin asraarun wa xikmatun aw wa xikamun. Maanaam jaamu Yàlla bu ne Yàlla def na ci ay secret, def ci ay xikma. Xikma yooyu nag am na ci yoo xam ne ñun danañ ko xam, waaye am na yoo xam ne duñ ko xam, dañ koy delloo ci borom bi. Minha ma nudrikuhu bi uqulina wa minha ma la nudriku. Am na yu ñu xam, am yu ñu dut xam. Waaye bu dee woor nag, Yàlla da ciy def ay xikma yu bëree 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 bëri yoo xam ne bu ñu nekkoon fii di ko tudd du jeex, waaye mën nañ cee tudd dara rek mu yóbbaale ya ca des yëpp. Bokk na ci xikma yi am ci woor, koor dafa ñëw pour yar bakkan, te ku nekk xam na ne bakkanu doomu aadama lu maanaam lu compliqué la, bakkan lu compliqué la. Waaye koor dafa ñëw pour yar bakkan, defar ko. Naka noonu tamit bokk na ci xikma bi koor am, day ñëw pour xamal la xaalu sa mbokk. Xam nga bu fekkee ne yow dalaa Yàlla dalaa jox lu ne gàññi, su boobaa nag yow nga nekk continuer doo woor mukk, Su boobaa doo xam ki ñàkk dëgg dëgg li muy daj. Waaw, Yàlla na léegi nag na ngay woor, xiif ak mar na nga ko def. Su boobaa da nga xam buñ ne diw sàngam dafa ñàkk, nga xam ne ah, xaalam métti na, ndax xiif ak mar mosoon naa ko, métti na. Kon loolu xikma la ci. Kon weeru koor daal xikma yim am bëri na. Naka noonu tamit weeru koor ñëw na pour indi wér gi yaram, ndax suumu tasixu, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na woor leen rek, ngeen ko defee rek da ngeen wér. Ñëw na tamit moom weeru koor ci xikma bi ci Yàlla def, mu ñëw di miinal bakkan bi, wala muy jël doomu aadama di ko miinal, di ko jox ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Bokk na ci yooyu tabe. Weeru koor day tax nga tabe, dana tax tamit li ñu tuddee al iffatu, muy fegu, nga mën koo def, téye sa bopp. Naka noonu tamit noppi ba loo xam ne sa yoon nekku ci nga mën koo def. Yooyu yëpp weeru koor ñëw na di ko def. Waaye yooyu yëpp nag, bi ci gën a gën a gën a am solo ci yi ma wax ak yeneen yi nga xam ne tudduma ko, mooy defar gi muy defar bakkan. Ndax boroom xam-xam yi nee nañ doomu aadama ci boppam wala bakkan, ba Yàlla bindee mbindeefam yëpp, daf leen a woo, laaj leen ne leen: "Man ana, man Yàlla, man maay kan?" Mbindeef yëpp dal di rot sujjóot, ne ko: "Anta rabbul izzati wal jabarut." Yow Yàlla yaay boromuk izzatu, yaay boromuk noteel, yaa moom lépp, yaay kii def lu la neex, faalun lima yuridu. Yaay borom jabaroot, li nekk ci kaw ak li nekk ci suuf ak li ci diggante beeg yëpp, yaa ko moom, yaa ko bind. Ku dul yow mu ngi ci suuf, mu ngi ci sa suuf. Yàlla xool ne doomu aadama yi li maanaam mbindeefam yëpp wax nañ loolu ba mu des bakkan. Mu laaj bakkan ne ko: "Man ana?" Bakkan ne ko: "Anta anta ana." Mu ne ko: "Man ana?" Bakkan ne ko: "Anta anta ana ana." Yow yaay yow, man maay man. Yàlla ne: "Hee, kii nag xam naa ne ku fuuy la, bakkan mi ku fuuy la." Yàlla jël bakkan, ndeysaan, ne nañ ko ko tëjal, bu mu génn, bu mu génn, bu mu dem fenn, nañ ko teg benn place, waaye tegal ko fa lekkam ak naanam yëpp, nañ ko pine, tëj ko prisonnier. Ah, bakkan gaa yi tëj ko diir bu yàgg lu tolloog at. Yàlla génnee ko, laajaat ko, mu ne ko: "Man ana yaa nafs?" Bakkan ne ko: "Anta anta ana ana." Ba léegi la mu ko waxoon rek. Yàlla ne solution bi baaxut, nañ ko lakk. Mu ne: "Jël leen ko, dugal ko ci kàmbug safara, lakkal ma ko." Gaa yi jël bakkan dugal ko ci kàmbug safara, lakk ko, lakka lakk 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 ba mu ñuul kukk. Ñu génnee ko, Yàlla laajaat ko ne ko: "Yaa nafs, man ana wa man ant?" Mu ne ko ba léegi: "Ana ana wa anta anta wa ana ana." Yàlla ne: "Ah, léegi nag benn solution moo ci des, nañ ko xiifal, maral ko. Tëjal leen ma ko fa ngeen ko tëjoon, waaye bu leen ko jox lekk, bu leen ko jox mu naan, bàyyi leen ko fa, jarut at sax, def leen ko fa weer rek, bu mu lekk, bu mu naan." Gaa yi jël bakkan yeew, dugal ko ci ab pantre, joxuñ ko mu lekk, joxuñ ko mu naan. Ba mat weer, Yàlla na génne leen ko. Bañ ko génnee, bakkan ba muy dem ci Yàlla da doon raam, doxut, day raam di darangu di dem. Ba mu yeggee ci ron, Yàlla ne ko: "Yaa nafs, man ana?" Mu yàkkamtu ne Yàlla ne ko: "Man ana?" Di ba ko Yàlla ne: "Man ana?" Ndeysaan, ni mu toogee, ni mu gàpparndiko woon, dafa buur sukk ne ko: "Anta rabbul izzati." Mu ngay toroxlu di: "Rabbul izzati wal jabaruuti, al malaku, al mulku wal malakutu bi yadika." Waaw, ñëpp wa kullu waxe kullu ku ci ne rek rabbul izzati wal jabarut, yaay borom izzatu, yaay borom jabarut, yaay borom mulku, yaay borom malakut, ku dul yow yaa ko dëgg sa tànk bi. Waaw, Yàlla ne: "Ah, kon mu ngi nii." Kon lii loolu nag mooy xikma bi tax ñu indi weeru koor. Kon yooyu bokk na ci xikma yi weeru koor dafa ñëw pour yar bakkan. Ni nga xamee ne Yàlla foofu la jaarale bakkan ba mu nangul Yàlla wax daan yéegi, nangul ko, xamal, xam gëdd, xamal Yàlla gëddam dëgg dëgg dëgg, jox Yàlla gëddam, nangu moom bakkan moom it gëddam. Nii tamit la weeru koor ñëwee di yar bakkan pour mu xam moromu doomu aadamaam mooy kan, xam moom bakkan moom mooy kan, waaye gëdd bi Yàlla am ci moom mu xam ko. Sëñ Xasan, lii daal ay xikma la, maanaam nag xalilun minal kasir nag ci ay xikma yi ci am ak asraar yi ci am, waaye ñu doy loolu li rek, sëñ Xasan.
Macha Allah, tabarakallahu. Mel na ni amatina solo ci leeral yooyu nga fi indi, ndax wax nga nañu bokk na ci xikma bi mu am moom koor, bokk na ci bépp ponk bu ñëw sax nee nga am na ay xikma yu ci yu mu làmbool, mais koor moom tabarkàlla beneen affaire la, ndax nee nga ñëw na ngir yar bakkan, te loolu rek am na ci solo, ndax parce que Yàlla nee na am na ñoo xam ne duma seen borom, seen bakkan mooy seen borom. Afara ayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu. Yàlla waxaat fële ne: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa.
Kon donc bakkan nekk na mbir moo xam ne mbir mu danger la de. Kon lim ci lim ñëw ngir yar ko, ngir delloo ko rek, doyoon na sëkk. Nga tegaat ci ne ñëw na ngir xamal ko xiif. Bari na koo xam ne du maye, du saraxe, du dimbale kenn, dafa xamul xiif. Waaye bu xamoon li nga xam ne mooy xiif, mbir mi mu natt ko ci boppam, dina mën a am yërmande. Ndax am na ku ñëw, benn sulaar, Yàlla yërëm na ko ci yërëme. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yàlla nee na ñi ngeen féetee kaw yërëm leen leen, ki leen féetee kaw yërëm leen, te mooy moom Yàlla. Waaje ba mu ñëwee ca teen ba di naan màndi, sulaar la woon, ñëw naan ba màndi, tëdd, gis benn xaj a ngi ñëw. Xam nga xaj mënta dugg ci teen bi, mënta yorut loxo yu mu rootee pour naan. Mu xool ko rek muy yalkat naan ni moom nga jàng fële in taxmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas, maanaam di tàllal làmmiñu noonu. Mu ne kii daa mel ni li ma dal sànq moo ko dal de. Dafa mar, mu tànq ndox ci botam yi, takkalaate laase yi, tànqal ko mu naan, mu dugalaat tànqal ko mu naan ba xaj ba màndi. Yàlla yërëm ko ci effort boobu. Beneen ba ca topp, ma nettaliwaat ci benn xista bu am solo. Sëriñ daara ba doon jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba naw boppam. Ba mu yeggee, Yàlla ne ko: ma àtte la sama yërmande wala say jëf? Mu ne: àtte ma samay jëf, ndax boobu naagu na. Yàlla ne ko: di aj nga nangam, oor nga nangam, julli nga nangam, julli nga nangam, julli nga nangam, wax wax ba mu jeex. Yàlla saisir lépp, ne ko loolu lépp nag nanguwuñ ko. Waaja jaaxle ne kon yàqu naa. Mu ne ko: déedéet, yàqu woo, sa jëf li lenn rek laa ci nangu, moo la yërëm. Mu ne ko loolu la? Mu ne bés doon nga taalif, yow Maxtaar taalif, ah nga déglu foofu ak sëriñ bi tabarkàlla, taalif jàmbaar la ci saayir mufliq, macha Allah. Mu ne ko daan nga doon nga taalif benn bés ba ngay bind capp sa xalimba ci daagi, nee na benn weñ mar bëgg koo rey, mu dal ci, au lieu nga bind bindoo, da ngaa téye weñ bi naan ba biiram fees, mu naaw. Ci loolu laa la jéggale. Kon gannaaw Yàlla mooy yërëm ci loo xamante ni du ay du nit, mais mindaa fanam la rek, waxuma laa nag kon nit comme yow. Kon loolu tabarkàlla, loolu rek bu ci yemoon rek mu neex. Waxaat nga ci tamit ne ñëw na ngir nit ki fekk làmmiñam. Inni nazartu li rahmaani sawma falan ukallimu yawmal insiya. Kon ne ko sayyidatuna Mariam waxee, kon ñëw na rek ngir fekk làmmiñ. Tey tamit wax nga ci ne koor dafa ñëw ngir yar bakkan, dafa ñëw ngir xamal bakkan lan mooy xiif, dafa ñëw tamit ngir nit ki mën a fekk làmmiñam. Nga waxaat si leneen lu am solo, mooy ngir bakkan, koor dafa ñëw ngir xamal ko moom mooy kan, waaye boromam mooy kan. Kon macha Allah, buñ ko toppoon liñ ci war a def ay taaliqaat ak ay commentaire, maanaam da cee am solo trop trop. Kon ñu continuer waat ci sunu laaj yi. Limaza summiya haza shahru shahru ramadan? La moo tax weer wi ñu tuddee ko Ramadan? Ndax loolu tamit yaakaar naa ne war nañoo taxaw am ci ay njàngat. Kon cheikh bi, bismillah, yow la ñuy déglu foofu.
Waaw, jërëjëf sëñ Xasan. Weer wi, li gën a bëri ci turam mooy ñu ko tuddee shahru Ramadan. Arab sax nangu na nga tuddee ko Ramadan kese, dindi shahru gi. Waaw, Ramadan nag li ci borom xam-xam yi wax bëri na, waaye li ci ëpp ci liñ daje mooy Ramadan min ramda gi firi gëluk safara. Ramda u mooy firi gëluk safara. Li tax ñu tuddee ko kon, nee nañ maanaam weeri koor ci boppam ni xaluk safara di def karaw, noonu la weeri koor di def bàkkaar. Fu mu ko fekk da koy lakk bëm xam. Loolu tax ñu tuddee ko shahru Ramadan, maanaam weer wi nga xam ne moo ñëw di lakk bàkkaar, di effacer bàkkaar, di ko setal wecc. Ndax wax nañ fi léegi ne awaluhu rahmatun wal wastu maghfiratun kasaaka akiruhu itqun mina darami. Loolu ñu waxoon ca taalif ba. Njëlbéen gi yërmande la, Digg bi njéggal la, mujjanteel gi gore la ci safara. Kon weer la woo xam ne dafa ñëw pour effacer bàkkaar, loolu tax ñu tuddee ko Ramadan. Sëñ Xasan, loolu mooy kii bi, ndax Ramadan luxa la.
Tabaarakallah. Waaw, bu ma la déggee, tabaarkàlla daal, dafa ñëw daal ngir effacer bàkkaar yi, waaye dafa ñëw tamit ngir laabal jëmm. Fa tabaarakallahu, am na solo, ndax parce que Yàlla toujours daal, bu ma déggee say mbir, say wax, dina am fu mu bëgg a jaarale jaam bi ba jaam bi jot ci yërmandeem. Kon looloo waral mu am yenn bés yoo xam ne, wala yenn weer yoo xam ne, wala yenn guddi yoo xam ne, wala yenn waxtu yoo xam ne, yenn heure yoo xam ne yërmandeem da ciy gën a yaatu. Kon fa tabarakallahu, mu mel ni loolu am na solo bu baax a baax. Waaye ñu ñëwaat ci beneen laaj. Baatu sawmu, maanaam noo ñu koy firilee ci luga wastilaaxan, nga mën ñu ko firil baati sawmu? Gannaaw tojal nga ñu Ramadan, sawmu ci boppam war nga ñu ko leeralal ba mu gën a leer, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Xasan, ndax dañuy dégg jullit ñi di wax naan sawmu Ramadan, sawmu, ñi di wax asiyaam, yépp baax na nag. Baatu sawmu luxatan wastilaahan, bu dee sawmu ci luxa moom nga wax léegi ci aaya boobu nga xam ne Yàlla nga koy nettali ci waxu sayyidatuna Maryam ne inni nazartu li rahmaani sawman falan ukallima al yawma insiya. Dañuy wax ne as sawmu luxatan mooy al imsaaku. Waaw, sawmu luxa ci luxa mooy al imsaaku, tiyiwu, ndax dañuy wax naan saama bi maanaa amsaka, maanaam amsaka ani taami wa sharaabi, maanaam koo xam ne téye na boppam ci lekk ak naan. Abu Ubayda nag nee na kullu mumsikin an taamin aw kalaamin aw sayrin fa huwa saaimun. Képp koo xam ne dafa téye boppam, lekkut, waxut, doxut, mu ne saa'im la. Ndax ñàkk a wax ci boppam sax, sawmu ci boppam mooy firi sax noppi. A sawmu mooy firi noppi ci luxa, ndax ay ci ñaari bànneex yi nga xam ne benn bi wàllu lekk la, benn bi wàllu sëy la. Loolu mooy sawmu li muy firi ci sariya. Nga xam ne bu fekkee ne da nga dem ci majaas wàllu luxa ak xaqiqa, kon dañuy wax ne bii majaas la, dégg nga, bee nekk xaqiqa. Bu dee nag da ngay dem ci ahlul urfu, ku ci ne nañuy al muxaataba, ahlul muxaataba, kon dañuy wax ne sawmu ci boppam xaqiqa la. Waaw, loolu lay firi ci istilaax. Waaw, mooy al imsaaku an shahwatayil batni wal farji wa ma yaqumu maqaamahuma min tuluu'il fajri saadiqi ilal qurub. Nga xam ne ñu ngi koy commencé ci fenk ak fajar bu dëggu jëm ba ci sowu jant ba. Waaye nag mu ànd ak nag nga yéene ci ak koor, ndax boobu jàppoon noonu rek te yéene woo ci koor du dem. Bi niyati siyaami imaanan waxtisaaban. Yàlla wax na ci Alquran ne kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyad minal xaytil aswad summa atimu siyaama ilal layli. Na ngeen di lekk di naan ba leer ci yéen buum gu weex gi tukkee ci buum gu ñuul gi. Buum gu weex gi nag mooy bëccëg, buum gu ñuul gi mooy guddi. Gannaaw loolu nag summa atimu siyaam ilal layli, ngeen continuer woor gi jëm ba guddi. Kon sawmu li muy firi ci luxa mooy noppi. Li muy firi nag ci sharia ci boppam mooy nga téye sa bopp, doo lekk, doo naan, naka noonu wàllu bànneex yooyu yëpp nga téye ko. Ndax dañuy wax ne woor ci boppam mooy li la daganoon lañ la tere, waxuma la ak li la xaraamoon. Xam nga sa soxna daganoon na la, ñu tere la ko ci bëccëgu weeru koor. Lekk ak naan daganoon na la, ñu tere la ko ci bëccëgu weeru koor. Kon sëñ Xasan, loolu daal mooy farq diggante sawmu ci luxa ak sawmu ci istilaax, sëñ Xasan.
Macha Allah, tabarakallah, leer na naññi. Xam naa kon dañuy ñëwaat ci sunu beneen laaj rek. Maa hukmu turuqi isbaat shahru Ramadan, maanaa yan yoon la weeru koor di mën a taxawee, di mën a saxee ba nit ñi mën a xam ne weeru koor jot nañu mën see jàpp ne génn nañ ci yeneen weer yi, mais dugg nañ ci weeru koor? Bëgg nañ daal nga indil ñu ci leeral ci yan turux daal lay saxee, waaw, moom weeru koor.
Waaw, jërëjëf sëñ Xasan. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne yasbutu shahru ramadana Bi ahadi sababayni. Ñu ne weeru koor ci boppam mu ngi saxee ci ñaari sabab, benn ci ñaari sabab yi. Bi si njëkk mooy bi itmaami shahri saxbaana salaasina yawman, mooy weeru saxbaan bi nga xam ne ci lañ nekk te yal nañ ko mottaleeg jàmm, mooy mu mat 30 fan. Bu xasee ba mat 30 fan moom, ku nekk xam na ne fan bi si mujj bu ci toppaan moom woor la far force, moo xam gis weer la, moo xam ñàkk gis weer. Foofu gis weer woor la, ñàkk gis weer woor la. Loolu nag mooy boo jamono boo xamee ne fi mu nekk nii kat asamaan si dafa lëndëm, may fa in xumma. Waaw, googu nga xam dana ñëw ci kanam, yaakaar naa da nga ko laaj. Sababu ñaareel bi mooy wala mu amee ci gis weer, ñu am 29 fan ci weeru saxbaan gis weer. Te loolu nag mooy ñaar ñu mànd dal di ko gis, wala mbooloo mu bëree bëree bëri dal di ko gis, mbooloo moo xam ne dana jomb ci ñoom ñuy dëppoo ci fen. Am na ñu ci boole sax ñu ne kenn ku mànd bu ko gisee rek weer wi sax na, ndax ñooñu ñu ngi sukkandiku ci hadiisu Abdullah ibnu Omar bi mu wax ne tara an naasu alxilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ne inni raaytuhu fa saama. Nit ñi ñu ngi doon séentu weer wi, ba ñuy séentu weer wi man ma ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis naa ko, yonent bi dal di woor, digal nit ñi ñu woor. Ñu ne kooku kenn la woon te moom rek a ko gisoon. Kon ñu ne kenn rek ku màndu bu gisee weer wi ñëpp mën nañ cee dogu woor. Waaye nag am na ñu ko dàq ne déedéet, yonent bi dafa wax ne suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi, ndax daf ko mbooloo na ñun mbooloo mi ñoo war a bokk woor, ñoo war a bokk it wori. Waaye li gën a wér nag ci borom xam-xamu fiq yi niñ ko tekkalee mooy moom kenn ki bu fekkee gis na ko, su boobaa moom na woor. Waaw, na woor. Xam nga dafa am seede comme fi mu nekk nii ñu ñaar ñu màndu lañ wax. Donte am na ñuy wax ne benn jullit ñëpp ko war a maanaam am confiance ci moom, waaye loolu njuumte la, njuumte la, ndax Yàlla ci boppam wax na ci Alquran teg ci màndu, ba mu tegee màndu mu indi ñaar, dégg nga, mu indi ñaar ñu màndu, saway adlin minkum. Waaw, kon màndu gi lu am solo la ci sëñ Xasan. Kon daal weeru koor ci lii lay saxee, ci lii lay saxee, sëñ Xasan.
Macha Allah, tabarakallahu, dafa mel ni leerati na. Ma taqulu fi ixtilaafi l matali, maanaam dafa mel ni Yàlla ni mu bindee àddinaam bi dafa yéeme, yéeme boo xamante ne ni ñii des fois ñu nekk ci guddi, ñii ne ci bëccëg, ñii nekk ci suba, ñii nekk ci ngoon. Kon ñi nga xamante ne ni seeni fenkuwaay bi maanaa dafa wutee. Léegi yow loo ñu ciy wax, loo ciy sa leeral daal?
Waa, jërëjëf sëñ Xasan, laaj nga laaj bu am solo bu matal laaj, ndax ixtilaaful mataali ci boppam dafa nekk loo xam ne lu jaxasoo la ci borom xam-xam yi, rawatina borom xam-xamu fiq yi ci boppam. Mooy ixtilaaful mataali mooy ñi nga xam ne bokkuñ horaire, bokkuñ horaire, nga xam ne fi mu nekk nii ñi buñ nekkee ci guddi ñi ngi ci bëccëg. Loolu borom xam-xam yi dañ cee wax ñaari wax. Dafa am ñu ne ixtilaaful mataali amut, mooy ñun jullit ñëpp ñoo war a wooree ndoor, nga xam ne benn réew bu gisee weer wi, su boobaa réewi jullit ñëpp a war a dëggu ci seen wax jooju woor. Nga xam ne buñ ko gisee Màkka, amul Màkka wala fudul Màkka, ñëpp war a woor. Buñ ko gisee Sénégal it, amul Sénégal ak fudul Sénégal, ñëpp war a woor. Am na ñu wax loolu. Ñooñu loolu lañ wax, dañoo wax ne fu ñu gisee weer wi rek war na mboolem réewu jullit fu ñu ko mën a gisee rek, ñoom ñëpp ñu sukkandiku ci gis googu ci dëkk boobu dal di woor. Loolu nag mooy ñi nga xam ne ñi wax loolu seen sukkandikuwaay mooy dañoo def waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boobu, dañ ko def am, mooy suumoo li ru'yatihi googu ñu waxoon, wa aftiroo li ru'yatihi fa in qumma fa akmiloo iddata shahbana salasina yawman. Yonent bi dafa wax ne na ngeen woor su ngeen gisee weer, na ngeen wori su ngeen gisee weer, bu fekkee nag dafa ngiis na ngeen mottali saxbaan 30 fan. Foofu tamit borom xam-xam yi dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom li ñuy tuddee xam-xamu nujuum, waaw, yooyu amoon na te diglewut ko. Kon gis la wax, nañ xool gis. Kon ñu ne weeru koor day saxee ci gis, donte am na nag ñuy saxal foofu, ndax fii dafa borom xam-xam yi dañ cee wutee, waaye li gën a wér mooy weeru koor ci gis lay saxee.
Nañ ko xool gis ko. Buñ gisee woor, buñ gisut mottali. Ñi wax ne nag maanaam fi mu nekk nii buñ ko gisee benn gox ñëpp war nañu woor, mooy suumu gi yonent bi wax jamoo la. Suumu li ru'yati yi, ñun ñëpp la digal. Wa aftiru li ru'yati yi, kon buñ ko gisee fenn rek ñun jullit ñëpp a war a dogu foofu woor ci. Buñ ko gisee feneen ñun jullit ñëpp war a dogu woori ci. Ndax lu tax ñu ne jullit ñi ñoom seen mbir yëpp benn la, ñoo bokk benn xibla bu ñuy jublu, kon ñoo war a wooree ndoor. Ñoo bokk benn kaamil bu ñuy jàng muy alquranul karim, kon ñoo war a woore ndoor. Ñoo bokk benn yonantu mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ñoo bokk lépp, ñoo bokk benn xeet, ñoo bokk benn borom muy Yàlla. Ñoom loolu mooy seen sukkandikuwaay ak li yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax léegi ma wax ko, suumu li ru'yati yi dañ koo amal. Am ñu ne déedéet, ixtilaaful mataali ci boppam ñoom dañ koy saxal ci fuqaha yi, ne déedéet, ixtilaaful mataali day am, ndax ñu ku ci ne bëri na foo xam ne maanaam réew yoo xam ne bokkuñ horaire, comme ñii buñ rawante nañ ay waxtu, ñii buñ nekkee ci guddi, ñii ngi ci bëccëg, kon dañuy bàyyi gox bu nekk weeram. Waaw, bu fekkee nag ñoom ñëpp nag gisee nañ ko ndoor, ah fa lillaahi alhamdu. Waaye buñ ko gisee wu ndoor nag, gox bu nekk rek nañ leen bàyyi ak seen séentu. Ñu nga sukkandiku ci hadisu Kurayb boobu nga xam ne siw na lool. Muy Kurayb moom ci boppam moo nettali hadis bi, Muslim moo ko soloo. Boo demee ci Sahih Muslim da nga ko fekk. Kurayb bu nettali na ne ci jamono Abdullah ibnu Abbas, mu ne Ummu Fadl ci boppam nga xam ne doomu Xaaris ibnu Abdul Muttalib la woon, mos na koo yónni Saam. Mu ne ba ma yónnee Saam, ma dem Saam, mu tombeeg bisi aljuma comme bis bii ñu nekk fi tey. Bañ demee nag waa Saam gis nañ weer wi. Bañ gisee weer wi woor, wax nañ ko Muawiya boobu moo fa nekk. Muawiya digle na nañ woor. Mu ne man sax gis naa ko. Mu ne ba ma Ummu Fadl yónnee nag, ba nga xam ne doxoon naa aajoom ba pare, ma ñib si ci weeru koor yi. Ba ma ñib see nag di waxtaan ak Abdullah ibnu Abbas, mu laaj ma ne ma: waaye yéen Saam kañ lañ woor ak nag ngeen def? Mu ne ko ñun de ñu ngi woor samedi bi, ndax ñu ngi gis weer wi ci aljuma. Abdullah ibnu Abbas ne ko yow gis nga ko? Kurayb bu ne ko gis naa ko kay. Abdullah ibnu Abbas ne ko ñun de dimanche lañ woor, ndax ñu ngi ko gis samedi, te duñ deñit di woor di woor ba ñuy gisee weer wi, buñ ko gisul mottali 30 fan. Kurayb bu ne ko déet, doo sukkandiku ci wax gi nga xam ne wax naa ne gis naa ko ak woor gi nga xam ne moom la Muawiya digle na nañ woor ak wooru Muawiya gi. Mu ne ko duma ko sukkandiku, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalul ñu loolu. Yonent bi lim ñu digal mooy suumoo li ru'yatihi. Foofu tamit gaa yi gisaat fa leneen. Waaw, yonent bi def ne nañuy woor buñ ko gisee, kon ñun gisuñ. Wa aftiroo li ru'yatihi, buñ ko gisee la wax, te ñun gisuñ. Borom xam-xam yi ne ixtilaaful mataala mënta ñàkk, ndax wax naa fi ne suma atimu siyaama ilal layli. Waaw, bu fekkee ne ñun ñëpp a ko war a defee ndoor, xam nga noonu naa ñun ak waa Màkka ak ñeneen ñi bokkuñ horaire. Léegi kon waa Màkka heure bi ñu war a dog, ñun moom lañ war a dog. Heure bi ñu war a jàpp, heure bi ñu war a jàpp commencé woor, donte ñun ñu ngi ci ngoon wala ñu ngi ci bëccëg, ñoom fu ñu commencé dinañ fa commencé. Heure bu ñu war a dog, donte ñu ngi ci géeyee sax, ñun dañuy continuer woor ba heure boobu ñu dog. Borom xam-xam wax nañ loolu, ndax suma atimu siyaama ila layli, ñun ñëpp la Yàlla di wax ak. Kon ñoo war a commencé, ñoo war a kiyee ndoor. Kon ixtilaaful mataale, borom xam-xam yi nee nañ mënut fee ñàkk. Waaw, li kulli baladin matla'uhu, maanaam gox bu nekk rek. Waaye nag comme Sénégal ak ñoomin Gambie, ñoomin Guinée, ñoomin yooyu Mali, xam nga ñoo bokk matla, ñun ñoo war a wooree ndoor. Waaw, ñoo bokk benn heure. Kon buñ ko gisee Guinée wala ñu gis ko Mali wala ñu gis ko Mauritanie, ñun dañoo war a woor. Waaw, loolu borom xam-xamu fiq yi daal lii lañ ci wax ci wàllu séentu weer. Ñii dañ ne ñëpp war a woore ndoor, buñ ko gisee fenn ñëpp war a woore ndoor, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn xibla, te ñun ñëpp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nañuy woor. Ñu ne dinit ixtilaaful mataali am na, ndax xewoon na ci saxaaba ya. Loolu sëñ Xasan daal, loolu mooy ixtilaaful mataali. Sëñ Xasan, lii la ci borom xam-xam yi wax ci gàttal.
Macha Allah. Ban at lañu farataal koor ak ci ban jamono la ñëw? Loolu moom xam naa boo ko waxee, boo ko leeralee, nit ñi danañ ci mën a xam ne ñëwoon démb duñu tey, waaye ñu roy ci ñu démb dana tax nag, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw, sukkuraan, jërëjëf sëñ Xasan ci laaj bu am solo boobu. Ëppoon naa indi. Lan mooy àttee koor? Mooy maa huwa hukmu siyaam. Lan mooy àttee koor? Ndax yaakaar naa su ma déggee sa laaj mooy ndax weeru koor farata la wala du farata. Waaw, laaj boobu dañuy wax ne àttee weeru koor, weeru koor farata la te fardul ayni la, faratay jëmm la. Maanaam Siise Siise mënta toog fii di lekk di naan ba pare ñëw ne daf may fay man Kamara Kamara bi ma wooraat leen ko, déedéet.
Ci ne farata la ci yow bu Yàlla gàll ci yow. Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Loolu Yàlla wax. Képp ku fekkee woor weeru koor te mën ko, am kàttan, amoo benn ngànt rek, woor ko. Bul wax ne man Baay Faal laa, bul wax li de, woor ko. Ku ko mën rek wooral. Loolu la Yàlla wax. Kon farata la ci, fardul ayni la ci bépp jullit, fardul ayni la ala kulli muslimin, ala kulli mukallafin muslimin nag. Bu dee beneen laaj bi nga ci tofal mooy weeru koor kañ lañ ko farataal? Weeru koor ñu ngi ko farataal ci, bu dee ci wàllu bis, bisu altine.
Bisu altine.
Waaw, ci ban weer? Weeru bisu altine bi nga xam ne maanaam ci ñaari fan nag. Bisu altine ci ban weer? Muy weeru Shaaban. Weeru Shaaban ba mu amee ñaari fan ci lañ farataal weeru koor. Ci ban at? Mooy ci atum ñaareel ci gàddaay ga, ba yonent bi jógee Medina ñëw Makka, tolloog tamit nag ci xeex boobu nga xam ne mooy xeex bu métti ba, muy xaswatul Badar. Foofu la tolloo woon nag. Waaw, foofu la tolloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na ko, digleel jullit ñi ñu woor ko. Borom xam-xam yi sax nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xoolee diir bi mu woor yëpp, 9 at la. 9 ans la woor. 9 at la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor. Mu nekk weeru koor nag, nee naa la farata la. Farata la, farata la goo xamee ne saxee na ci Alquran, saxee na ci sunna, saxee na ci ijmaa. Bu dee Alquran, Yàlla wax na ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla ne yéen ñi nga xam ne yéen a dugg ci daayira imaan, yéen ñi gëm, farataal naa ci yéen weeru koor, na ngeen woor comme ni ma ko farataale woon ci ñi jiitu woon, comme ni nga ko waxee, waaye bokkut. Waaw, ñu ne ko lu tax nga farataal ci ñun woor? Mu ne pour ngeen am ragal Yàlla rek, am taqwa. Gis nga foofu nag Yàlla daf fee dajale ñett, muy yaa ayyuha allazina amanu muy imaan, kutiba alaykum siyaam muy as-sawmu, kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun muy taqwa. Gis nga ñett yi, Yàlla ku am xikma la, ku am ku xereñ la. Gis nga ñett yi, diggante jaam bi ak boromam rek la, waaye kenn mënu koo xam. Fi mu nekk ni ñëw ba xam yow sa diggee rek ragal Yàlla fu mu toll, mënuma koo xam. Yaag sa borom rek la, muy taqwa. Naka noonu tamit al iman, fu degré bi toll mënuma koo xam, yaag sa borom la. Naka noonu tamit sawmu, mën nga dugg fii comme ni ko si defee, dugg ci biir lekk naan, ñëw fomp sa gémmiñ ne ma woor naa, du ma ko xam, yaag sa diggante ak sa borom la rek. Kon Yàlla ko am xikma la. Kon daal sëñ Xasan, weeru koor saxee na ci Alquran, saxee na ci sunna. Waaw, suumoo li ru'yatihi googu ñu waxoon, wa aftiroo li ru'yatihi, kooku sunna la. Te it xeet wi yëpp dëppoo nañ ne weeru koor farata la. Képp koo xam ne da nga ne jullit nga weddi ko, dañ la war a rey, dañ la war a tuubla, boo tuubul ñu rey la. Sëñ Xasan, kon yaakaar naa ne heure bi xaw nañoo dab.
Macha Allah, alhamdulilah, tabarkàlla, leer na. Mu mel ni heure bi moo ñu njatt mujj ñu dab, waaye tàggoo bu du tàggatoo la, bu du teqalikoo. Kon daal sant nañu, gërëm nañu, kontaan nañu. Ñu dellu ñaanalaat suñuy kilifa ak suñuy wayjur ak suñuy mbokk ak suñuy am di jàmm. Ñu nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, ñaanalaat waa kër gi ak waa daara ji, ñaanal sunu waa daara ak daara yi ak jullit ñi. Yal na Yàlla dimbale lislaam, Yàlla saxal jàmm. Balaa bi nga xam ne moo fi juux si woon te Yàlla jëlee ko fi, alhamdulilah, Yàlla bu mu fi del seeti. Yal na Yàlla dolli ñu sutura. Sunu kilifa gi, ñu ñaanal la Yàlla guddal sa fan, sàmm la bu baax a baax, ndax sag nga si diine ji fa tabarakallahu, ndax sa yitte ak sa taxawaay. Yal na Yàlla bëril sa kem. Di ñaanal sunu yaayi daara bi nga xam ne mooy Adja Nene Cissé fa tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, ak sunu caméraman bi, ak mbooleem képp kuy liggéey ci kër gi, ak képp koo xamante ne ni nar naa dégg ji kàddu ga ba bés penc. Yàlla na Yàlla fay yiw. Kon xam naa ñu ngi tàggatoo beneen yoon, incha Allah.